Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kattanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi jóge ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tabaaraka lazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladi xalaqa al-mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mbokk yi, bu ngeen déggee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dégg tabaaraka lazi biyadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir, danañu xam ne lu metti li dalate ci réew mi moo waral sunu ñaari laaya yooyu. Lu metti li dalate ci réew mi, dalate ci réew mi te jóge ci wàllu accident. Accident boo xam ne ay fukki fukk ñoo ca des, diggante 40 ak 50 ak lu topp des ci accident oto. Xam naa indépendance ak léegi, boo moytuwul bu fi amee tam gëjoon na fi, ndek mos na fi am. Yaakaar naa sax mosu fee am, muy accident diggante oto ak oto. Accident yi noonu ko Malick Sall mële ca Italie di waxe, fi mu nekk nii wax mënu ko fee jële. Déedéet, li ko fiy jële mooy programme yu wér, taxawaay bu dëgër moo ko fi jële. Taxawaay yu wér yoo xam ne mooy dem ca reen ba gëstu lu waral accident yi. Ndax accident moom su amee dañ naan tëli ba mbaa oto ba mbaa chauffeur ba, tëli ba mbaa oto ba mbaa chauffeur ba. Bu nu gëstoo ne tëli yi baax na, kon dañ naan kon ñoom nañ toog, bokkuñu. Ñu gëstu oto yi ak dawalkat yi. Foofu jar naa dugg bu baax a baax, ndax tëli yaa ngi tane, tëli yaa ngi tane tabarkàlla. Sunu digganteeg Mbàkke jàpp Tuuba, tëli bi tane na. Sunu digganteeg yeneen dëkk itam tëli yi tane na. Mu des nag kon ndax nit ñi la, ndax oto yi la. Loolu nañ ci gëstu. Waaw, xam nga déggoon nga fi ñu ne dañuy changer permis yi. Bu ñu changer permis yi te ñuy jote permis yi nañ ko daan jote, mook permis yi fi nekkoon ñoo bokk yem képp. Bu ñu changer permis yi. Waaye bu fekkoon changement yi mooy li ma koy misaale fële ci bitim réew, fexe ba kenn duutul am permis te jaaroo ko ci ñoom, te ku ko jaar ci ñoom balañ la ko jox dangaa mokkal dawal. Loola bu amoon ci permis yi, changer permis yi, tabarkàlla, loolu lu am solo la. Ah, léeg-léeg nag ñu ne dañuy changer it oto yi. Foofu moom jar naa taxaw lool, ndax Li ne ci biir dëkk bi ci oto yu màggat te di daw ak oto yi ñoom ñëpp, loolu jar naa seet. Am na benn question nag bu ñu laajante ñun ñëpp, ndax bu ñu ne oto bu âgé nangam, oto bu am 8 at doo fi dugg, doo fi dugg. Loolu day wax jooju baax na lool, waaye bu ñu noonu oto bu am nangami atam doo fi daw, kon bële dana mën a ànd ak bii. Waaye tere oto yële ba noppi oto yu màggat nekk fi. Màggat ba mën nga ne oto bii bañ amee indépendance ba ca déwén sa la ko borom amoon, mi ngi daw ba tey. Te bu dee si technique boo ko laajee li am na ci yooyu ñu génn ko. Déggu nañ sax kàddu 40 oto ci 100 bu ne amuñu wér-gu-yaram. Loolu mas nañ koo dégg ci genn kilifa. 40 oto yu nekk, maanaam 100 bu nekk 40 ya, 40% amuñu wér-gu-yaram. Gis nga loolu mbokk lu jar a xool la. Oto yu màggat yi, ndax oto bu màggat bu dalee fenn, foofa mu dalee moom duutu fa jóg. Kon buñ teree oto bu màggat dugg fi, dañ caa war na boole oto bu màggat du fi daw. Waaw, loolu lañ ci war na boole, oto bu màggat du fi daw. Loolu nag Alioune Sall mënu ko, Baye Omar mënu ko, Alaaji Maodo Faye mënu ko. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk loolu saytu ko, tàmbalee ca ministre ba ba ca policier ak alkaati yi, ñoo ko man, waaye nit ñi mënuñu ko. Ku nu jàpp verbalisé la, laaj la say pièces ak say këyit, te amul lenn looy génn pour jàll. Ndax waxoon naa ko barki démb suñu waxtaan yi, dëkk bi boo xoolee ni mu xajamee rek xam ne y a quelque chose. Leneen li ci gëstu, bu ñu toogee nañu waxtaan, ndax bu fekkee nit ñépp liñ soxla lépp mi ngi Dakar, waaw mi ngi Dakar, dëkk bu ne wut sa horaire bopp, bu ñu xëyee jël waa biti dëkk bi yépp indi leen Dakar. Lu tax duñ décentraliser ba nga xam ne nit mën naa am weer, at, 5 weer, 5 at du ñëw Dakar? Bu fekkee lu waay soxla Dakar nga koy wut see, te nag boo jógee fu sori doo da ngay teel a jóg, ñu ne da ngay horaire waxtu wu ne mën nga koo daw. Waaw, ñàkk pexe nooy def, Dakar laa bëgg a dem, damay dem ngéntal doomi Awa Caw, léegi daal di topp fajar gi horaire. Ndax ay accident 3 heures du matin ñoom seen yooyu jar naa bàyyi xel lool bu ñuy gëstu, ñu boole ko ci gëstu yi seet ko. La ca tegee congaan dana ko faral di jooy, mooy indi oto fii fa defaraatal ko sunu bopp, indi oto fii defaraatal ko sunu bopp. Ban ya oto bi indi bu fekkee 30 la, ñu di ko yokk ba mu mën a jël 60 personnes. Bu ñëwee te amul porte bagage, ñu fexeel ko porte bagage, wutal ko échelle ca ginnaaw, wutal ko ay yëf. Loolu bokkul ci oto, loolu bokkul ci oto. Sunu bus yi nga xam ne dañuy jëlee nit fii yóbbu jëmeeg moom Cilmaxa Mbakol, jóge Cilmaxa Mbakol jëmeeg moom Dakar, réew ya muy am bus yooyu duñ daw daw yu toll noonu. Yeneen bus ñoo koy daw, waaye du doon yooyu. Nanu seet kon ci roq boobu, bu lépp dajee Dakar, bu ñëpp xëyee jëm si Dakar, boo seetloo région bee ñuy wax Jurbel wala Càlleeg dëkk yooyu, da nga xam ne la fa nekk par kilomètre carré, li nekk Dakar ëpp na ko fuuf, maa la ko wax. Loolu kon ci nga gisee nag bu ñëpp xëyee rek Dakar lañ jëm si, bu ngoonee ñu dox la ñuy dox ñibbi. Waaw, loolu xaw naa métti lool ci wàllu googu. Ko defee la ci teg ci gëstu, bu fekkoon du réewum aada sunu réew mi, bu fekkoon du réewum aada, da nga am yoo mën a joxoñ Wala bu fekkoon du waxtaanu pénc, dana am yoo mën a joxoñ ci wàllu yeneen. Ndax Serigne Cheikh ba mu daan wax nañ sang réew mi, ak Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, nañu sang réew mi, wax na ko lu yàgg, door fee bàyyi ko ila rafiqil aala. Yooye mu doon joxoñ naan nañ sang réew mi, yooye mu doon joxoñ naan nañ sang réew mi, yooya bu yokkutit wàññeekuwut, bu yokkutit wàññeekuwut. Doon naa waxit ci dawal bi, dawal bi. Nit ki nga xam ne day dawal otoom, oto bi màggat na ba wërta daw, muy romb ñuy tere loolu te duñ ko ko tere. Léeg-léeg ab oto romb la, dangay defe ne ab studio la, pare-brise bi lu ne kay na ci kanam, ñu def ci ay làmp ba mu ne ràññ. Léeg-léeg nit mën fee jóge jëm Cees te oto bi amuti faar. Waaw, léeg-léeg nit jóge fi dawal otom jëm Cees te oto bi mu yor amuti faar. Lii tàkk ci ginnaaw oto yi it amut. Waaw, yooyu nan ko seet ci mbirum oto yi. Boo delsee ci permis yi, permis warta yomb, permis warta yomb. Boo demee Italie ba laaj leen ñaata ngay am, ñaata ngay am, waxuma la danga koy am permis de, déedéet, ñaata ngay verser door a mën a passé. Soo passé buñ la dàqee kañ ngay mën a dellusiwaat, ñaata ngay indiwaat. Ku mel noonu ba nga xam ne mën na yëf ya muy def, ñu jox ko permis, mën naa am du dal ci kenn mbaa kenn du dal ci moom, wala kum dal loola mën naa tudd accident. Mbokk yi, tali bi li muy def métti na. La ca tege mooy keroog ba la Joolaa suuxee, réew mi dañu ne woon surcharge jeex na fi. Tey oto ba la romb ti surcharge sur muntaam, dañuy taxaw ba taxaw ci marché bi, ngeen baal ma, dañuy jàngale. Waaw, oto yi képp kuñ ne sa oto bi 12 places la, 22 nga ciy def. Oto bu ñu ne 30 places la, 60 nga ciy def. Man de dem naa réew mu ñuy wax Màkkatal Mukarrama, chauffeur ba ëppal benn xale, keroog mujj na jooy xacc ndax permis bi ñu nangu ak alamaan jañ ko gàll. Waaye fii moom lépp lu ñuy tere bu ko nit defee te kenn waxu ko dara, ma waxaat ko, mooy tereetuñu ko, tereetuñu ko. Waaye benn accident ñu ne 40 faatu na ca, ñenn ñene 50 faatu na ca. Ak lu mën a xew métti na. Fexe ba nag lii tax mu am dootul am. Loolu sunu warugar la nun ñëpp. Loolu sunu warugar la nun ñëpp. Mooy daje, waxtaan, seet fi yëf yi nekk. Waaw, seet fi yëf yi nekk. Ba tey réew mi nag, réew mi bu fi nit defoon dara tey, nga téye ci loxoom ne ko lu tax nga def ko, nun ñëpp nooy jóg ne ko ne bàyyil loxoom bi. Nun ñëpp a jóg ne bàyyil loxoom bi. Waaw, loolu moom nun ñëpp a ko gis. Mu metti lool ndax intervention yi, xaalis bi, yooyu bu fekkee day am, mën naa am yu baree baree bari, nañ ko bëggoon a saytoo taxawe ko, mën naa am du sotti. Mbirum visite technique mi, réew mu toll ni Sénégal ak li fi nekk ci ay junni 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 oto, war nañoo am ay barab yoo xam ne yu fasantikoo la, yu bari, région yépp am ko, Dakar door koo am, Dakar am ci ñett mbaa ñeent fi ñuy defee visite technique, fi ñu koy defee. Nga xam ne ku ñëw ñu mën a xam ne borom oto bii moom ko, oto bi wér na wala oto bi wérut. Ginnaaw oto bi amul wér-gu-yaram nag, ñu ne la gaare ko fee, nga gaare ko fee. Waaye lu mën di xew daal mbokk yi, accident tey bii de métti na.
Bii dey métti na lool. Waaye soo séenee ñaari kaar ya nañ jaxasooye, benn ba ñu koy xëcc ak yay ruuse ca moom di wadd, nga xam ne ñoom ñaar kenn beesu ci, ñoom ñaar kenn beesu ci. Yoon wi ñu tëj ne oto bu am as sàngam doo fi dugg, mën naa tax oto yi nekk fi, te nit ku nun sunu penc mi bariwul ñuy sànni oto mbaa ñu koy wacc. Te itam defe naa ne xaw ma fourrière ba daa fees, xaw ma nu mën a def, waaye am na ci oto yooyu wóor na la ne dootuñu dawati te ñu ngi ci dëkk bi taxaw. Te wóor na la ne ñoom dootuñu dawati te ñu ngi ci dëkk bi taxaw. Mbir mi nag ku ko song ku nekk da nga jaaxle, doo xam looy wax, waaye da nga wax rek ba nit ñi xam ne am nga tiitaangeeg njàqare ci accident yii di xew ci penc mi. Nga xam ne fi nekkoon danger bi ci ñëpp la nekk. Waaw, danger bi ci ñëpp la nekk, ndax dawalin wi ci tali bi noonu la mel. Te itam danay wax ci réewi tubaab yi, ñoom kii door a am oto di tàmbalee dawal, assurance bi muy fay bokkut ak ki yàgg dawal. Oto bu bees bi assurance am bokkut ak oto bu màggat. Oto bu la gën a màggat gën laa seer assurance. Waaw, mu ngoog mbokk yi. Te dañoo waxoon ne oto bu mag mag a koy dawal, da ngay am âge sàngam door a dawal oto yooyu. Te itam képp ko falsifié yokk say at ba tax nga am ko, bu ñu gëstoo ba gis ko, war nañ laa wax ne la lii kenn du ko def. Ah, loolu di jaraan jar na xoolaat lool. Accident yi métti na de, bii nag moo ci raw, bii nag moo ci raw, métti na lool. Xam naa dëkk yooyu fi ne dëkk boo dem yaa ngay seen ñu baas. Waaw, yaa ngay seen ñu baas. Moo tax rajo yeeg télé yépp ci la ñu yandu démb, rajo yeeg télé yépp ci la ñu yandu démb. Ku ci nekk ne ca di wax la nga ca yaakaar ak la nga ca xam. Waaye mbokk yi, nanu gëstu, est-ce que tëli bi mooy def accident yi? Est-ce que dawalkat yi la? Est-ce que ci màggataayu oto yi la? Waaw, oto ki koy dawal te xam ne ay pneu la am, soo xaalee pneu baaxul. Oto ko koy dawal te xam ne pièce yu màggat la am, soo xaalee pièce wóorul. Oto ki ko am te signalisation yi am na lu ci sikk, soo xaale ko wóorul. Oto boo xam ne faar ya baaxut, soo xaale ko baaxut. Waaw, jël oto nag ci biir nga def ci ay traversée, ay banc sàngam banc sàngam, yokk banc yi gën leen a jegele ba nit ñi ni ñuy tooge daanaka say tànk du talli, doo mën a jubbanti ko, doo mën a fudd. Loolu boobu oto bu sekku si rek problème am, waxuma laa bu ne janjang, waxuma laa mën a ci morom ji rës, mu ne ci morom ji rës, takkoo ceinture, defoo dara, nga ne ci banc bi ci sa kanam rës, ki ci sa ginnaaw ne ci sa kaw rës, tabarkàlla, ñuy génne rek di compter ay moor. Loolu nan ko xool, ñi ne ci tali bi di xool oto yi, nanu wa bàyyiwaat xel loolu. Waaw, contrôler dafa am solo ci oto. Oto bi taxaw ñu xool pneu yi, oto bu taxaw ñu xool frein yi, xool faar yi, xool yi tàkk ci ginnaaw, xool yépp. Bu jagee demal, bu jagu taxawal fee dem jagali ko. Man mas naa dem cim réew, waa ji faar yu weex la yor, ba mu ne ko bàcc, gendarme ba def ko droité, mu jàdd, mu ne ko wekki ko, mu ne ko, mu ne mënu koo wekki, Mu ne kon taxawal fii ñu wooxi électricien bu ko wekki. Noonu la def ba wekk ko ba mu set, mu tegal ko kooko ca oto ba ne ko demal. Dóoru ko, xasu ko, da ko dindi rek ne ko demal. Waaw. Te léeg-léeg nga gis ci loolu ñu tudde ay bis ñoo xam ne faar yu weex la ñu am, yemuñ ca, dañ koy def fi tiim chauffeur bi ci kaw, juróom benn làmp lañ fay def yu weex tal, yoo xam ne léeg-léeg ñu taal ko, bàcc ko ci tëli bi, kuñ ko bàcc doo gis. Mbokk yi, ma misaalaat assurance bi ma wax ne bu fekkoon ku dawalum at laaloo kenn, kenn laalu la, sa assurance wàññeeku. Ku laal kenn, lañ wàññil kee ñu yokkal la ko, lañ wàññil kee ñu yokkal la ko, mën naa am lum ci mën a def. Fi tali yi yaatuwut, ñu jéem koo yaatal. Waaw, fi tali yi yaatuwut, ñu jéem koo yaatal. Te bàyyi xel ci ne permis du lu ñuy jënd. Permis du lu ñuy jënd. Oto it du doxuk bokk. Am naa oto rek, lobaat bi ma bokkal baay laa koy jox, moo xam mën naa dawal, moo xam mënut, loolu tam du jagal mbir mi. Daa jar jàng, daa jar man ko. Métti na lool, métti na lool. Léegi nag soo nee ku tooñ nañ jàpp ci loxoom ci sunum pénc, wax ji moo gën a yomb jëf ji. Wax ji moo gën a yomb jëf ji. Tabarkàlla, métti na lool ci réew mi, métti na ci bokki réew mi. Waaw, ndax kere ba la Joola suuxeeg léegi, li fi faatu ci accident léegi te mu mat ñetti bateau le Joola. Oto yaa ngi surcharge, ñi ngi daw luñ leen tere, ñi ngi daw fuñ leen di tere. Actuellement dëkk bi comme neex nga jël sens interdit. Waaw, am na ci sunu biir lu ñu rax yoo xam ne ay vélo lañu, jar nañoo ñoom tam waxtaane ba ku nekk xam li nga moom ak li nga moomut, li sa àq ak li dul sa àq, li sa àq ak li sa àqi moroom ci tëli bi, li nga ci moom ak la ca kee moom. Loolu de jar naa bàyyi xel lool. Waaw, te itam toog ci ministre yi, toog ci, waaw, gouverneur yi toog ci, préfet, sous-préfet yi, assise nationale bu transport de war nañ koo tooge. War nañ koo tooge bu fekkee loi yi dafa indiwut loolu, ñu indi loi yu ko indi. Xam ki bëgg a def transport kan la, ban jumtukaayu oto la yor, ban chauffeur la ko jox, ban chauffeur la ko jox. Chauffeur yi bu njëkkit buñ daan jàng dawal, dañ daan amaale ca njàng ma formation. Léegi nag mën nga xëy ca ëllëg sa ñu jàngal la dawal, jox la oto ngay dawal. Waaw, mën ngaa xëy rek ca ëllëg sa ñu jox la oto ngay dawal. Loolu tam jar naa bàyyi xel ci pénc mi, ba xam ne ku yéegati ci oto da nga xam li nga yor. Mag moo daan dawal oto bu mag, gone buy dawal mu dawal oto bu ndaw. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na Yàlla yërëm ña dem, ñu ngi masawu seeni bokk. Yal na suuf foyof ci seen kaw, yal na bàmmeel di seen noflaay, yal na àpp sore. Lu mel ni Yàlla bu mu fi amati. Jërë ngeen jëf. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.